Jarul lii. Seen kanam yi naj ko ba mu ne kàdd mel ni ciment. Li la la ma leen bàyyeeku tuuti sax ko jarul lii.
Yéen ñett ñi, lu tax ngeen ñàkk jom? Yéen dañ amoo leen jom ci pluriel, amoo leen jom ci singulier. Yéen daal seen jom da ngeen koo jël rek ak ko ci seen yaram.
Passé seen.
Yéen da ngeen di ñëw ci coin bii, xam ne suñu coin la ñun ñaar ñii.
Déedéet, déedéet, Cheikh Mbaye, déedéet, déedéet, mënoo maa jëlal benn yoon condamné bi. Man maa ko laajte sama bopp. Bu ñëw ñëw fii naan da ngay laajte condamné. Waaw, déedéet, yaa ngi nii di wax lu tax nga koy jot nag maa gis. Waaw, joxe leen seen xaalis, joxe leen. Déedéet, déedéet, joxel yow.
Bettu ma woon.
Fii nii.
Dërëm, 10 dërëm dong laa am.
Eh, ma ne waxoo joxe woo fi woon, mosoo joxe. Yaa ngi dégg, lii soo gisee ñu koy def pour Korité, ñu def benn genre fête boo xam ne ñun ñi di fi ñëw, ñu ñëpp ñu séddoo, parce que fi mu ne nii kenn mënul dem ndax dëkk bi kenn demul, kenn dikkul. Confinement bi moo tax ñu def affaire bii ni nga xam ne lu ñu am dañ koy séddoo suñu biir. Waaw, fii mënoo ñëw si coin bi ba pare nga ne doo da nga ne da nga ne da nga dul joxe. Yow ku la laajteloo?
Te du la déglu de.
Waa, dugal leen yow, almaami.
Ñii dañoo am, ñii amuñu dara, lekkuñu, naanuñu, ci seen i nelaw doyu. Gis nga caleçon yi ñu sol sax, omo buñ ko fóotee duñ ko am. Ñii ñoo gën a ñàkk jom.
Ay Cheikh, yaa ñeme Yàlla. Yow yaa gis ñi ñu jox ma, yow yaa gis ñi ñu jox ma, yow yaa ko gis sa bët. Yow la bàyyi naa la bés ni ki tey fi mu ne dootuñu ma joxati comme wax nga ko ni dañ koy dëggal.
Yow xam nga kii lu muy wax déggu si dara. Yow ku yebaate ñëpp suñu caleçon ngay tudd yow.
Bul ma saaga waat de.
Ku ya noppil nga xam ne moo saaga.
Très bien, da nga doon jaay seytaan.
Ma ne ko tombe des animaux. Yow moom waxuma ak yow, sa kanam gi di mel ni kudd. Man maa la gën a, ma ne sa kanam gi di mel ni kudd laa la wax. Yow xam nga bu baax ni man maa la gën a wuy.
Yow daal.
Nga laxas say sa bopp moom ba mu yéeg nii. Gis nga yow, bu fekkee da ngaa bëgg histoire, man aw maa ak yow benn affaire. Toogal sa toog, maa ngi wax sama ba tey tuddaguma sa tur. Ndaxte yow fii nga ñëw mbubboo fi ne oustaz nga di waaraate di wax yoo xam ne nii du dëgg ci yow. Oustaz yoor yoor, ma ne la oustaz bu gàtt yaa moom sa diine. Gis nga nag loolu.
Naam.
Ñett ñii nee nañ ñoom dañoo bëgg a sot comme yow doo dégg, maanaam dañoo bëgg a sot ñu ñoom pour ñu jóge ci coin bi, ñoom ñu ne fi.
Kan, ñoom ñi?
Waaw.
Ah, man ma ah léegi yéen ndeke yow xoolal, jarul sax nga sonal sa bopp. Comme léegi nee ñoom dañoo jël seen clan, léegi bàyyi ma jël ñaar ñii, yow nga jël kii.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ndax yow doo dégg bu ma jël de.
Wuy ma laa la wax.
Man déggoo lu ma la wax. Dinaa gis ngeen yéen fii nii di ngeen fi jóge nag, ndax yow moo wax nga naan da ngay reetaan.
Moo doon am Mia moo leen fii indi. Dinaa wax ak Mia mu dakkal fi seen tànk, ngeen toog seen i kër. Yaa ngi dégg? Wala ngeen dem fa ngeen daan dem.
Fii kenn waxu leen di ngeen ñëw.
moo gën ndax yéen neex na rek.
Bu dee sa condamné bi nga joxe lu ndaw lii.
Yéen ay fake yu bon ngeen.
Tu vois.
Yéen ñaar laa ay fake yu bon ngeen. Yéen lan la? Yéen booy ñun la ñuy wër. Wax dëgg ñun buñ toogee suñu kër bañ a ñëw, ñoom ñoo ñuy woo téléphone. Paas sax ñoo ñu koy jox. Wala mu ngeen dégg dëgg.
Yow moom war na laa nga mel ni sa kanam gi mel ni train express régional.
Xanaa yaa koy dawal te naan bii.
Booy
waaw, maa koy dawal sa kanam gu ñeme gi.
Day waxul dëgg, amul benn oto. Mu naan am na oto, fan nga ko fi amee? Amoo dara, yow lii rek nga am.
Kese.
Dara.
Fépp laa la wax.
Amoo oto. Mu naan damay dawal, naan damay dawal. Kañ nga nekk chauffeur?
Juróomi fajar.
Kañ nga nekk chauffeur? Waaw, mun waa dem leen rek. Kii moo ñeme Yàlla.
Yaa ma gën a ñeme Yàlla.
Bu
nga mel ne may ne.
Man
yow moom toogal foofu nga mel ne mayonnaise juróom.
Xool ko ndong lu dem li, xool ko ndong lu dem li.
Cum.
Ma juutu leen sax.
Du nee nga yow sa fecc doo ko yemale ci Baara Mbay. Billaay naa la wan ne fu kaas toj ba fa rombe.
Amul oto, jarul wax. Boo génnoon ni jarul sax ngay jël, bul dem. Boo génne doo fa gis oto. Yorul dara rek, boo ko bul dem, bul wàcc sax di ko topp. Yorul oto.
Billaay dinaa la wan ne fu kaas toj ba fa rombe te solo daal say tànk nag.
am naa oto
Yow war ngaa xas kenn. Yow yaa ngi nii sa bopp bi comme océan Pacifique. Xoolal leel bi, leel bu sori.
Ah doom yaay, yaa ngi juum, leel c'est de l'élégance nag.
Élégance.
Jëndoo ko, jëndoo ko. Lii moomoo ko, lii Cheikh Mbaye, lii depuis kañ moom fi? Waxal.
Yow moom danga may énervé.
Déedéet, waxal rek voilà. Te leer na mu naan dafay jéem am lu fi wax.
Xam nga temps plus temps égal temps en temps après la pluie c'est le beau temps.
Waa Mais seen wax bari na.
Suba ba ngoon a ngi toog di wax rek, yow dina ma sa yeel yi.
Mais yaa ngi nii kay da ko leeral.
Jéppee.
Ak yow.
Mu ne moom moo fi moom lii, yow moomoo lii.
Ñëwati ngeen de.
Cool nu mu demee?
Ci lu ngeen ne?
Ñëwati ngeen.
Nam naa leen de.
Ci loo leen nekk?
Yéen moom fi ngeen jógee, Khady Faye?
Mia, takkoo leen masque, yoroo leen gel antiseptique.
Yow da ngaa tardé fi suñu sax.
Man sama antidétartrant mu nga kër ga, dama ko fàtte. Maa ngi fii laa koy dugal. Bu ndaw laa jënd bu 1000 francs bi.
Maa ngi sama kër de, def naa sànq nii. Yow jànk.
Waaw, man sama waa nag kañ la ñuy joxe suñu suukar yi tamit? Ah.
Suukaru koor yi kañ lañ koy joxe?
Man de démb ba tey moo sonal. Démb ba tey mënumaa nelaw ndax suukaru koor.
Man de pare naa bu yàgg.
Man de looloo um sama bopp bi.
Man de ñi ma war a jox, yaayam, papaam, tantam, bàjjanam, cinq xaritam ak ay six raqam.
Man dama pare bu yàgg.
Man de looloo um sama bopp bi, sukar koor bi ma nar a.
Waaw, jërëjëf, fàtte woon naa ko sax, joxe leen.
Yow ak
Merci Eva.
Ah,
soo ko fàtte wutoon sax dama ko fàtte. Yow déedéet, parce que soo gisee ma joxe condamné bi pour weeru koor gi, jour ñu def ay fête, def ay lii, ku nekk mu lekk, ndax yow boobu ba léegi joxe woo. Déedéet, joxe leen, joxe leen.
Man kii jaaxal.
Joxe leen, Dibor, na ngeen joxe condamné Khalifa.
Lan la yow?
Ngeen joxe laa wax.
Démb joxuma la junni.
Nga ne la Cheikh Mbaye lu mu wax?
Pour 6 fan bu ma woowaat di ma yàq sama concentration nangu.
Da nga Eva, yow looy dugal di génne du billet yi dañ koy bëgg waaye yéen ngeen joxe war a joxe yéen yow daal joxe leen.
Ba ñu maa joxe de, sa couleur pot bi laa ragal.
Yow nga ne fan nga ma Cheikh Mbaye yaa ngi si mu jox ma.
Soom.
Yow yaa ko gis sa bët.
Ah, man de man jommi naa ci àdduna. Ah, lii am na. Ñun suñu débat nag.
Man de dawuma, arrière ma, puusuma, ragaluma. Damay joxe suukaru koor, ay waxu ñii moom ŋaamu taxuma tiit man.
Ah, looloo yow.
Dama koy joxe.
Comme léegi xale yu góor yi.
Ku amul xam nga ne yow xam nga ne ku yoru doo jàkkaarloog sama genre gi, damay pare man.
Ah, comme xale yu góor yi takkatuñu kay, foog ñu leen di neexal ndax ñu takk.
Yéen doo leen gëm Yàlla. Xanaa nekkoo leen si koor yéen. Kii naan ay goro, kii naan far. Yéen Yàlla bu seet goro yi jabet. Suukar.
Yow kii dama wax ak yow.
Yéen ni ngeen di joxe suukar.
Sa bopp bi de sa tëddoo, man dama wax ak yow.
Yow Yow laay wax, xam naa li la métti.
Dëgg la kay. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Khalifa dee toogal, mënoo leen li dëgg la la wax. Parce que thème bi dafa am importance ci koor gi. Yaa ngi dégg?
Toogal même.
Waaw, dëgg la.
Yow.
Déedéet.
Yow xam nga.
Voilà, mais dañu ànd ak dégloo, dañu ànd ak dégloo Mia.
Est-ce que doo
Thème bu am importance la wax ci koor gi, parce que des fois gis ngay raandoo jëloon na thème bu mel noonu, parce que koor di sàcc loolu dafa baaxul ci koor, dégg ngeen? Parce que li dafa baax ci koor, ñu am ay emploi du temps. Tey ñuy wax sàcc koor gi, suba ñuy wax Cheikh Mbaye, yow noo may xoolee? Xanaa man waruma participer ci koor yi jox sama débat.
Yow.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Jeex na.
Yaa ngi lu am sens.
Yow moom li la métti mooy danga maa natt na ma la. Déggoo ma de.
Kon loolu am na fi.
Xale yi muy tël lay woon ci ko.
Koor gi moom waaye yéen Mia.
Ne ko amoo kalaas.
Waaye yéen lii lan la yéen? Xanaa thème bi tamit waxtaan bi bu leen ko yàq.
Man xaar leen ma sax man.
Lii moo tax dama bëgg a bokk ndax dañuy tigi débat ba mu neex, ñu bëgg a yàq débat bi dem. Eva Bies fooy dem?
Yow li ngay bëri wax yëpp, sa xaalis bu su dugg ci pot bi sobel nga ñu, waaye moom nga ñu.
Gis nga, xoola dañuy tijji thème. Déedéet, yéen tamit Cheikh Mbaye lii nag da ngeen kaa war a ba. Parce que woo chaque jour ñu ibbi thème.
Ma ne ko woy xaaral ma jóg man Kenn du ma fi ba.
Di boo.
Ah, damay dem.
Waxuma dëgg ah Cheikh Mbaye, fu ñu jibee ay thème at koor aw ma droit man tam ma wax si ah buñ ko saa ñu développé rek wala man léegi mënuñoo.
Bébé lekkal coin bi.
Cheikh Mbaye, gis nga.
Amul ma merci yow. Numéro 6 bu xamul postam sax yaakaar yow say jours sax dañ leen di marqué.
Wax nga dëgg, damay xam sama bopp.
Du noonu.
Damay xam sama bopp, dootuma waxati. Wax nga dëgg, yow rek yaa nekk sama nit.